Kii taalibe yi, soxna yu tedd yi, noo ngi nuyoo, noo ngi leen di nuyoo, di sant sunu borom bu baax a baax a baax ci jataay bii tey ñu teewe ko, mu xew ci Ndakaaru. Yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ne yàgg na maa bëgg jataay bu mel nii mu xew ci Ndakaaru. Xëy na Yàllaa ko dogalagutoon. Kon nag sunu borom mi ko dogal tey, noo ngi koy sant bu baax, di leen sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ko organisé te nekk ci booba tey, ak soxna yi, tàmbalee ko ci Maam Jaara mi nga xam ne moo woo ñëpp, ñëpp ànd ak moom wuy si ci bis bii nga xam ne jagleel nañ ko Soxna Jaara. Noo ngi sant sunu boroom, di sant Cheikh Mountakha, di ñaan Yàlla àggaleel ko yéeneem, nangol ko pastéefam, am yaakaar lool ne lii muy liggéeyal Sëñ Touba te muy dëgg ci moom lool, nekk ci lool, Yàlla dana ko àggaleel. Jàpp naa ne sunu boroom moo ko tànnal Sëñ Touba pour mu nekk ci liggéey bi, àggaleel ko ci liggéey bi lu nga xam ne sori na lool, ndax sa liggéeyub Sëñ Touba amut fu mu yem. Waaye tànnuk Cheikh Mountakha ci biir liggéey bi, ku ne xam na ne ak tànn dëgg la. Kon nag noo ngi koy sant, di ko ñaanal, waaye di ko santaat ba mu nekkee xalif général murid yépp, di ko santaane nekk suñ jëwriñ, jëwriñi Maam Jaara en tant que xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir. Bokk yi, noo ngi sant bu baax a baax, di sant bokki yi nga xam ne ñoo fi teew yépp. Waaye lii ma yem léegi muy bokki Njaasaan yi nga xam ne ñoom laa yem ñu ñëw fii ak délégation bi ñu fi ñëwee, wax wax ju dëggu ji, ju sell ji, ju am solo ji ñu wax. Yaakaar naa ne loola ku xam sama digganteeg Njaasaan, te ñu bari xam nañ ko, ndax Cheikh mii ànd ak ñoom tey ci kër baayam laa xamee Njaasaan, jaxasoo na ñoom ci lu yàgg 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 yàgg, muy ay magam, ñu ànd di ñëw Touba, nuy dem Njaasaan, nun ñëpp waa kër Cheikh Amadou Bachir, tàmbalee ko Cheikh Abdoul Hakim, Cheikh Mouhamadou Fadil mii tey ak man mii. Gàmm yi dañ daan teew, ñoom it ñuy teew màggal gi waxtu wu ne. Kon nag bu fekkente ne bis bii jagleel nañ ko Maam Jaara, ñu ñëw fi, sama xol day gën a sedd lool, ndax damay gën a fàttali nekk gu rafet googee nga xam ne nekkoon nañ kook ñoom, te lépp di rafet, te lépp ba tax na amu ci ñoom ñenn kenn ci Njaasaan ku yaakaar naa ne daanaka ku ma xamut lu xew lu ne man la fa Cheikh Mountakha di yebal, ndax xam sama digganteeg ñoom. Kon nag jërë ngeen jëf, sant na leen bu baax. Xam ngeen ne seen yëfa ñoo ngeen ci. Bis bi day bis bu mag a mag. Liggéey bii ñuy wax ñu nekk ci, nañ xam ne ñépp la war. Daara Maam Jaara yooyee fa nekk, am na lu ngeen ci gisal seen bopp fii. Ñu jàng alxuraan, man ko, ñu yar leen yaru alxuraan. Ci kanam tuuti sax dañ cey boole leen formation bu nga xam ne bu fa jógee itam da nga mën a taxaw sa bopp ëllëg, taxaw sa njaboot. Ñooñee ëllëg bu tasaaroo ci Sénégal ak seen alxuraan, ak seeni melo, ak seen meloy Maam Jaara, yor seeni kër, yor seeni njaboot, di leen ci yar, ku ne xam na ne bis boobee, waxtu woowee, Sénégal gii ñu nekk ci. Kon nag na ci ñépp gën a xam ne lu ci waay taxawee sa bopp nga koy taxawale, waaye dafa gën a feeñ, ndax day liggéey boo xam ne nii njariñ li dafay feeñ ci kenn ku ne, ndax dafay feeñ yi ëllëg di njariñal Sénégal gépp. Looloo tax li may wax naan lu liggéeyu murid yi rek, lu liggéeyu sax lislaam rek, liggéeyu sénégalais yépp la, ndax ñépp lay jariñi ëllëg. Kon nag na ci kenn ku ne gën a nekk, kenn ku ne gën a soññ sa morom.
Alhamdulillah, ba nga xam ne Cheikh Moustapha ba mu sommee liggéey bi boobaak léegi muy dox dox bu am solo. Te comme ni ma koy waxee fu nekkat, 10 million lu toll ci 15 di ko génne di ko def ci weer, loolee Pastef fa ko man, loolu waa kër Sëñ Tuubaa ko man. Kon nag na ci kenn ku ne gën a taxaw, na ci kenn ku ne gën a xam ne sa yëfa sa njariñal bopp la, ndax jigéen ñi ñoo gën a xam lan mooy yar, lan moom la résultat bi yar, ndax loolu moom la leen Yàlla jagleel. Kon ñoom ñoo gën a xam lii ëllëg lu muy indi. Waaye nag góor ñi itam, mboolem waa kër ak jullit yi, xam ne liggéey boobee liggéeyu lislaam yépp la, du liggéeyu tariixa, du liggéeyu lislaam. Ndax li gënoon a ñor Sëñ Tuubaa muy alxuraan, loolu lañ fay jàngale, te di leen ko jàngal jàngin woo xam ne nii Cheikh Moustapha Diakhaté mii wax na ko léegi, dara du manqué, dañ koy man ci seen làmmiñ, man koo bind ci seeni loxo, mu nekk ci seen xol. Kon melo mokkal buy sax te bu ñu baree bare, yaakaar naa ne wax nañ leen ko ren jii rek 32 mokkal dal nañ alxuraan mokkal ko, yu ci bari dinañ bind. Loolee nag ab liggéey la boo xam ne ne ku Yàlla xéewale, ku Yàlla taw féexale nga fekke loola te di ci def ngir Yàlla, kooku taw féex. Kon nag na ci kenn ku ne gën a góorgóorlu, kenn ku ne gën cee soññ sa morom. Li ma doon wax kat, 12 millions lépp buñ ko doon seet, jigéen ñi, jigéen ñi Maam Jaara ñoo ko def, te kenn yëgul, kenn tënu, jéemuñu ko wone, jéemuñ cee def lenn lu dul di def ngir Yàlla. Na ñëpp jéem a roy ci loolu ñoom. Loolu liggéey la bu nga xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa benn bu ko gën a ñor, li may wax amul, ndax mooy nekkal Sëñ Tuubaa ci li mu gënoon a bëgg ci nekk yi, muy alxuraan. Kon nag ku ci def ku ne mi ngi mel ne yaa ngi leen di jàngal, yaa ngi leen di taxawu. Te itam li ci gën a yéemu mooy mbooloo ma fa nekk, kenn ku ci def pour kenn, mbooloo mépp nga defal. Defal mbooloo moo gën defal kenn. Kon nag mbokk yi, wax ji du yàgg, ndax yéen a ngi ci, yéen kenn du leen soññ, ndax ci soññu ngeen nekk. Moo tax ci suba ba tey ngeen nekk fi di déglu, andi seen i togg, andi seen i naan, di ko jox nit ñi, ndax rek bis bi mu jaar ca na nga xam ne noonu lañ ko gën a bëggee. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne jaar na ci, yaakaar naa ne bis bi gis mbooloo bi fi teew ak nim déyee fi ñu toll, nga xam ne ci suba ba tey ngeen ne ba nëgë ni te dara wàññiwu ci wàññi ci seen pasteef ak seen taxawaay, te kenn ku ne xam na ne toogaay bi metti na, loolee pasteef fa ko man, loolu mooy lu dëggu ci yéen. Kon nag mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaan liggéey bii nii ci nekkee, mbooloo mi fekk ci waa Kër Sëñ Tuubaa, fekk leen ci liggéey bi, gën a ànd ci liggéey bi. Te itam liggéey bi li am solo mooy wax nañ leen ko, foog naa wax nañ leen ñaari xeeti liggéey yi ci nekk, muy liggéey bi nga xam ne mooy carte yi ak liggéey bi nga xam ne mooy ndey daara yi, ñu gën koo yokk ngir liggéey bi gën a gaaw. Kon nag yëpp dañ xam ne pour gaawal liggéey bi la, pour liggéey bi ni ko Cheikh Moustapha du luy taxaw, du lu limité, du projet bu nga xam ne dañ koy tàmbali tey ne feeg nangami at dana àgg. Liggéeyub Yàlla du àgg. Kon nag ku ci def ku ne na nga fas yéene la ngay def muy loo xam ne ni da nga koy continuer. Liggéey la bu dul taxaw la. Loolu yaakaar naa ne mboolem Cheikh Moustapha lu mas a xalaat def ko, bii mooy bi ci gën a rëy. La mas a xalaat bari na lool, ndax tàmbalee ko ci kër Maam Jaara gi, ci mboolem waa kër Sëñ Tuubaa yi. Waaye loolu comme li may wax projet la woon, tàmbali na àgg na. Lii nag day tàmbali te du àgg fenn yoon, du jeex, ndax kenn du tàmbali Yàlla di ko liggéeyal di ko yemale. Kenn xalaatu, amul kenn ci taalibe yi wala jullit bu xam lee fa nekk Jàpp ne lii ëllëg dana taxaw te itam du taxaw. Kon nag na kenn ku ne gën a sant Yàlla ci boole gum la ci boole ba nga mën caa gën a nekk. Lu mat a toppatoo ñoo ñooy daayira Maam Jaara, ñooy waa kër Maam Jaara. Kon nag lépp lu ñuy def nañ leen ci boole, xam ne waa kër Maam Jaara lañ te am nañ ko te pasteefu nañ te ñu ngi ci. Ku lekk lépp lu ñuy def bu leen ca fàtte, yaakaar na ne xamoo ni yëf yi def lu ëpp 100 000 membres, amul benn parti politique bu ko am, te loolee ñooy defal seen bopp, kenn du leen jox lu ñu defe. Bisu tey bii feeñal na ko, liñ fi def yépp daayira Maam Jaara yi ko togg, ñoo ko joxe, ñoo joxe ndox mi, ñoo def lépp, ñoo wut seeni oto, ñoo ñëw, kenn wutali leen oto, kenn joxu leen lépp, dañ ko def ngir Yàlla, seen paste fa tax ñu di ko def. Kon nag jàpp naa ne mboolem jigéen mu toll noonu mën nañoo bàyyi xel, te lépp lu ñuy defal jigéen itam yaakaar naa ne yayoon nañ ñu bokk ca ñañ koy defal, ndax seen tuuñ ku leen defal dañuy jéem a defal seen bopp. Kon nag réew mi lañ koy defal, kuy def ngir réew mi, jóg ngir réew mi, di taxaw ngir réew mi, di liggéey ngir réew mi nag képp ku bëgg a defar réew mi war naa ànd ak ñoom ci loola, te loolu mooy daayira Maam Jaara. Li ma wax léegi ëpp nañ 100 000 membres, kenn soxlawu ci dara, kenn ku ne da ngay joxe. Am na ñoo xam ne nii li ñuy joxe par weer bari na lool, daayira yi li ñuy joxe moom kenn ndax loolu ma leen wax 15 millions yoo xam ne nii weer wu jot danañ ko dépassé ci li munte ñàkk ak leneen ak leneen. Ñay def loola séentuwuñ ci dara lu dul Pastef ngir Yàlla, ñooñu am nañ seen dooley bopp. Doole joojee mooy lan? Mooy seen Pastef. Kon nag li may ñaan ñépp, lépp lu ñuy defal jigéen dañ xam ne kenn gënu leen cee yay, ndax lépp luñ am ci lu baax lañ ko jëmee, ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëmee, ci Maam Jaara lañ ko jëmee, te lépp lu ñuy def ci Maam Jaara ci réew mi lay delluwaat ëllëg. Kon nag nañ xam ne ñooñu konte nañ wóor a wóor, amul ku leen gën a mën a konte ci réew mi. Kon nag kenn ku ne na sa xel dem ci loolu, lu waay def itam te jigéen tax na seen xel dem ci ñooñu, ndax seen pasteef, seen fulla moo tax ñu nekk ci daayira Maam Jaara di ci sonne, di ciy sonne, te lépp lu ñu am da ciy delluwaat. Kon ne leen Yàlla leen Yàlla gën a may, Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw ci seen liggéey. Noo ngi sant ñëpp di ko baamuwaat, mboolem ku fi teew, autorité yi nga xam teew nañ fi, ñi nga xam ñoo doon organiser fan yi yëpp ba tey, Cheikh Moustapha ñoom ñi, comité scientifique bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci conférence bi boobaa léegi di ci continuer, ak ñi nga xam ne ñoo leen ci jàppale. Kon nag ci bis bii laa sañe waxe, moo tax ma ñëw fi di ci wax. Ci bis bii maa ngi leen ci sant bu baax a baax li nga xam ne def nañ ko, te moo leen di sant damaa ja ci liggéey la, mën naa ne ci ndigalal Cheikh Mountakha laa leen di sant, ndax Cheikh Mountakha moo may wax lii ma leen di wax ci daara ci moom la, te mooy suñu kilifa nun ñëpp ci daara Maam Jaara yi. Ginnaaw bu nekkee kilifay daayira Maam Jaara yëpp, léegi mooy kilifay taalibe yëpp. Kon nag ci turam ñoo ngi leen di gën a sant, di leen gën a ñaanal da Yàlla def yéen a xam seen bëgg-bëgg. Kenn ku ci ne teew ku ne am na bëgg-bëgg bu la yëkkati, gannaaw bu nga xam ne tànk yi Yàlla rek a tax nga def ko. Bëgg-bëgg yooyee ak man googu Yàlla leen ko Yàlla defal, yal na leen Yàlla gën a taxawu, yal na leen Yàlla gën a boole ci liggéeyu Soxna Jaara bi, ba kenn ku ne di ci def la nga man te Yàlla nangu ko. Li wóor mooy ku ci def ku ne te Yàlla tax, Yàlla dana la ko nangu. Te amul benn liggéey bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa bu ko gën a ñor. Dama koy répété, dama koy répété fu ne. Kon nag loolu naka kenn ku ne xam. Ñoo ngi leen di sant, di leen gën a sant. Maam Jaara ñi nga àndal sant nan bu baax a baax. Waa Njaasaan nag li ma waxoon ci njëlbéen gi moom la, moom Yàllaa leen boole naka jekk, waaye nag man sama bopp Yàlla ma boole ñoom naka jekk, te ñoom ñu ñëw xam nañ ko, mbooleem bu xam bokk gi itam xam na loolu.
Kon nag jërë ngeen jëf, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Daa bëgg nag noppee ma ñaanal leen ngeen continuer ba docteur mi mën a gën a wax ak yéen conférence bi mu pare woon, mu mën a koo ngeen ànd ak moom ba mu jeex ak képp ku nga xam ne, ndax lii moom day farata joo xam ne nii luñ ci mën a gën a mën a amee ay information ci loolu la gënee. Looloo tax sax ma ne woon Ablaye ne ak soxna Maam Awa ñu gën leen a leeral, ndax itam kenn ku ne la ngay def dañ la ko amul benn murid buy def bu nga xam ne bëgg nañu leeral ko ca dara, ndax yoonam nekk bi Yàllaa tax mu di ko def. Waaye nag Cheikh Moustapha daf ko lii daf ko basé woon ci loolu, na taaliba yi xam ne daayira yi Maam Jaara yi xam fu mu toll. Loo tax li ciy dugg lépp musu cee jéem a xool dara, ba lépp lu ñëw te Maam Jaara tax du daw ko laalal boppam ba nëga ni loolu moo fi nekk, lu ñëw ma nga jëm ci daara. Kon nag loolu laa bëggoon a fàttali, looloo tax itam ñu leen gën a xamal ku ne la ngay def ñu xamal la ko ba mu gën laa leer, dafa ëpp njëriñ. Kon nag loolu rek a tax ñu tee leen fii di leen wax da yéen seen bëgg Maam Jaara, seen gëmu Maam Jaara, seen nekk ak Maam Jaara, ba lépp lu ñu tëdd Maam Jaara seetatu leen ca dara, loolu kenn werante wu. Jërë ngeen jëf, noo ngi leen di sant, wassalaamu aleykum.
مدالي نقول مبين
ما للبرية يبين وما لغير يبين من بزر ونعم مدالي حق مبين ما للبرية يبين وما